Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz, toujours de rester connecté ak Actubuzz. Lépp vidéo bu dugg, incha Allah bi di ngeen ko jot, di bës cloche notification bi, di abonné tamit ci suñuy vidéo. Incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne ci côté actualité la ak côté njëriñu réew mi, di ngeen ko indil. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Sëñ Cissé. Keroog gis nañ li nga waxtaan ci côté actualité, ci leen demoon ci li nga xamante mooy le 29 bi. Xam naa ne tey mooy sabab li nga xamante mooy waxtaan bi, parce que rek suba mooy ñëpp loo xam ne mooy le 29, te Ousmane Sonko dafa wootoon benn rassemblement. Sëñ Cissé am lu mu ci waxoon. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki julliti, mbokki taalibe, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di jiiteel ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool tamit, di ñaanal tarixa yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laaj, Ñaseen, Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Comme ni ko ñaan Sëriñ Muntaxa, di ñaanal waa bitim réew, Yàlla defal leen jàmm. Bay naa leen am liggéeyal ko seen mbokki wala seen waajur, Yàlla defal leen ko. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo lool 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 ci li nga xamante ni ci waxtaan bi nga waxtaan ak keroog ak ñun bi nga invité fii. Am na lu ñu jotoon waxtaan keroog ci le 29 bi, ba nga am ay tegtal yoo digle woon ci côté li nga xam ne mooy ci sarax si. Tey sëñ Cissé, le 29 ñëpp xam nañu suba la, ndax yëf yi fa nekkoon ba léegi mu ngi fa, wala yëf yi fi mu ne nii am na beneen changement bu ci amaat?
Waaw abu, daanaka nag ab sëriñ lii rek lay jëriñ askan bi. Boo dëkkee ci réew mi, dangay fexe di wax jàmm, di def jàmm.
Dëgg la.
Loo gis lu nekk muy ñëw ci réew mi te baaxu ci réew mi, nga jéem a protéger loolu ci sa kéemtalaay kàttan, donte sa doole matu ko, wante li tax nga koy protéger mooy da ngay génn digal nit ñi ay sarax ngir Yàlla fanq loolu. Leneen li ci des nag, yow yaa koy liggéey, muy kurus ak ñi ngay woo ñu ciy jàpp ak yooyu noonu ngir def ci kurus. Wante loolu kese la doomi réew di jariñ am réewam. Bi ñu ko diglee booba léegi nag, suba mooy le 29. Waaye gis nañ ni bis bi tension bi mu war na am dëgg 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 dëgg, suñ borom wàññi na ko ba tey jii na mu waroon na mel. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci rafet njort bu baax a baax ne wàññeeku na. Beneen bi ci topp koy, xanaa dañuy waxaat ni képp koo xam ne suñ borom mën loo na la ko tey.
Waaw.
Tey jii ci guddi gi ba suba, ku nekk rek mu fexee génne benn mbuusu glace.
Saraxe ko.
Waaw, ku nekk bu dee kër gu nekk, bopp bu ne mu mën a génne mbuusu glace defal ko ak njabootam, wala tey jii ne nga defal ko sa bopp rek baax na, ndax lu baax du doy. Te tamit lu baax loo gis lu nekk la gën a baax da cay gënante. Buñ ko defee li nu wootee ci bis bi la 29 bi, suñ borom dana def, suñ borom dana ci gën a wis ndox mu sedd bu baax a baax a baax a baax baax, xel yi doomu aadama yi dalutan ak fit yi dalutan. Bu neexee Yàlla, le 29 bu suba ak jàmm, incha Allahu, ni ñu ko doon yaakaare ak tension bi ni mu war na am, suñ borom dina ci def tawféex. Beneen bi ci topp muy cadre Ousmane Sonko laay wax. Ousmane Sonko, bisu suba bi damaa génn keroog wax la ni la catan koy bëgg a dugg.
Waaw. Waaw.
Lu tax ma xam ne catan koy bëgg a dugg muy le 29 suba bii, bis bu dof dofloo ba génn, li nga xam ne gis naa ko, bis bu génnee, bis bu génnee laa la wax, fii laa la koy wax ci Actubuzz bi, bis bu génnee danañ ko jàpp. Waaw, danañ ko jàpp moom, loolu moom kenn mënu ci dara. Li gàllaajam mooy mu toog këram wala mu yem buntu këram comme na mu ko defee la 17. Wante bis bu génnee ànd ak xale yi jëm biir Dakar, Yàlla xam na ne danañ ko teg loxo. Kon nag lu tax buñ ko tegee loxo muy metti, askan bi ñoo ciy nar a sonn. Léegi nag sagam kenn nit, loolu dug ragal.
Dëgg la.
Loolu dug ragal, loolu da ngay sauver ay bakkan. Ndax tey jii nii moom buñ ko jàppee, réew mi dana yëngu. Yëngu gi mu yëngu nag, tey jii nii moom ma nga tëdd ca kaso ba, wante ay bakkan a ngi faatu wala ay blessure. Léegi nag loolu ci ndoddam lay tege moo Macky Sall. Léegi nag loolu dara àddina jëru ko, pouvoir jëru ko, dara jëru ko.
Dëgg la.
Loo xam ne yow mal xiyam dina la ko laaj. Ñii yaa leen tax a faat wala ñii yaa nga gàddu ci bàkkaar. Pouvoir jëru ko, te pouvoir bi ngay xëccoo leer na ba xam est-ce que di nga ko am.
Dëgg la.
Kon yooyu dara jëru ko. Li ma koy wax te nga xam ne moom laa ko gisal, muy le 29 bu mu génn ànd ak xale yi. Le 29 bu mu génn ànd ak xale yi, bis bu génnee ànd ak xale yi, dana am mbetteel ci boppam, dana ko jàpp de.
Dëgg la.
Wante nag ñoo ngi xool beneen stratégie boo xam ne moom dama ko ciy conseil, te dinaa fexe ba déggante ñoo xam ne tey ñu ko jige lan ngir ñu bañ a dem. Ñu xool beneen yoon boo xam ne buñ ko defee, incha Allahu, surprise dina am ci état bi, surprise dina am ci Sénégal. Ndax ñëpp a ngi koy séentu pour mu dem, wante dinaa déggante ñoo xam ne tey jii nii ñu ko jige lan ngir ñu changé plan bi, Ba tey jii nii mën naa def manifestation, wante du ci génn di dem fenn, te duñ ko ci jàpp, te duñ ko ci andil yenn problème.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal xam naa ne man Sëñ Cissé dinaa jël engagement, ndax man réew mi ma ñor, te ci réew mi laa dëkk, ci réew mi laa juddoo, lu ma mën a am réew mi ma ko gënal. Kon luy jëmale jàmm ci laay dox, lu xam ne aw ay nag waxuma ci dara.
Dëgg la.
Kon nag na nit ñi def sarax boobu. Di leen sant nag ni sarax bee jàll def nañ ko, gis naa bu baax ne avancé na, waaye sarax bi nañ ko defaat. Ku man ku nekk na génn mbuusu glace.
Mbuusu glace képp.
Waaw, mbuusu glace ku ko man tamit nga génneel ko sa bopp, comme sa njaboot yëpp nga génneel leen ko. Bu dee juróom-ñaari bant nga am, nga génneel leen ko. Yaa xool sa kër nu mu demee, nga daal di toj ko rek, nga toj ko foo ko mën a toje baax na. Bu nee suba la comme tey jii rek ci guddi gi wala ak subaa gi yëpp, boo ko mënee def baax na. Buñ ko defee, saa borom dina def le 29 liñ ci doon séentu. Incha Allah, bu neexee Yàlla suñ borom dina ne ko njooy. Ànd li may wax daal, fii may wax ak yow daal, dinaa fexante déggante ñooñu xam te ñoo jiite, ñoo ànd ak Sonko, ñu sensé stratégie. Ndax buñ ko jàppee réew mi dana yëngu.
Dëgg la.
Jàpp ga nag dama ko seetaan. Danaa fexe ba déggante ak ñoom ngir ñu sensé plan bi, ñu xool beneen plan. Plan boo xam ne buñ ko defee, affaire dina jaar yoon te bakkan du ci wadd, jafe-jafe du ci am. Te boobaa Sonko dina ci gis boppam. Te li ma lay xamal nag, dama lay wax lu leer. Suba kumpa dina amaat, surprise dina am ci état bi. État bi li Sonko di waaj nii, bis bu ko defee, suba état bi dina am surprise. Ngir ndëgg sarax yi mu waajaloon Sonko yëpp, état bi dina ci am surprise.
Ah, ñun de, suba bi ànd nañu ak tiitaange bu rëy li am gën dina mbaari bu tàkk ak événement bi di jub seeg réew mi ak kërti kërti bu ne ñu dugg day dugg ci. Gis nañ li nga xamante ne parce que te fan yii côté ak politique bi yëngu na lool, sëñ Cissé, yëngu na trop.
Damay xamal réew mi, fu Cheikhul Khadim tëdd, Alaaji Maalik tëdd fa, Baye Niass tëdd fa, ñeneen ak ñeneen tëdd fa, réew moomu jàmm lay am. Wax ji ñaari nit kese la. Wax ji ñaari nit kese génn di coow nangam nangam. Wante réew mi kenn mënu kaa xar ñaar. Te damay xamal politicien de, képp koo xam ne yaa ngi fi bëgg a yee fitna, Yàlla xam na ni laa la wax, li ngay wut doo ko jariñoo. Bala nga koy jariñoo, suñ borom mën na laa teg natt wala mu jëlee lef wala mu teg la yeneen jafe-jafe. Loolu kilifa yi ñoo ko du seetaan. Dégg naa benn dof boo xam dafa génn di wax naa li may wax ñaanuma ci Sëñ Muntaxa, ñaanuma ci Sëñ Mansour kii xalifa Tiwaawoon bi. Loolu ak yebaate la, ak reewande la. Ndax suñ kilifa yii nii ñoom lan am ginnaaw Yàlla, bu Yàlla defut mbugal ñu Sénégal gii.
Dëgg la.
Yàlla xam suñ kilifa yi ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax suñ kilifa yi nelawul. Sëñ Muntaxa dafa nelaw. Boo demee Tiwaawan tey jii, sëñ May Si Maalik dafa nelaw. Sëñ May Si Mansour dafa nelaw. Ñoom ñëpp boo leen waxee tey jii ni natt bu Yàlla nar a teg doomu aadama yi fii, ñoom ñu gàddu ko.
Dëgg la.
Nga benn koo xam ne tekkiwul dara génn fii di wax ci suñ kilifa yi, nan jël su ay matuwaay ci kilifa yi. Buñ dee politique, nan ci politique te génn ci kilifa yi. Kilifa yi ñoom tey jii nii lépp loo xam ne nar na noo dal wala nar na kii réew mi dañ koy saafara. Sëñ Muntaxa, gis nga ñetti fan yi ñëwee Dakar, nga xam ne Dakar rey gaa ngi doon bari, gis nga bi mu ñëwee. Booba léegi la mbir ma arrêté. Nga ne ñeen kilifa yi duma leen ñaan naa ndax nangam nangam danoo seetaan wala naan, loolu ak yebaate la. Li may xam muy képp koo xam ni nekk nga fi di fontoo kilifa yi, Yàlla xam na ni laa la gay, wallaahi la xasim ba ñu man boog man ba ñu mat sama bakkan. Waan dinaa ko jëflante ci baatin ak ci saayir, ñu bàyyi suñ kilifa yi. Ndax suñ kilifa yi seen yoon nekkul ci politique, buñ leen ci dugal. Ñàkk fayda buñ leen ci dugal, ñoom julleeg jaamu Yàlla, jiite seen njaboot comme li leen Yàlla kii sagam nag ñoom ñoo ñàkk fayda bay politique di déglu, nañ ci génn suñ kilifa yi. Loolu daal ki may waxal nag xam na ko bu baax. Te moom ak keneen ak keneen laa ci yemale. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Cissé, kàddu yi am na solo lool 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 lool. Mais sëñ Cissé, du ma waxtaan ak yow fi mu ne nii, ma bàyyi la ba pare te amul loo ma ci côté ñaan te laaju ma la ko ci côté li nga xamante ne mooy samp ak ci côté li nga xamante ne mooy ci côté noob ñaan laaj yow ñun ñëw rek ci côté li nga xam mooy samp jamono ji fi mu ne nii moom xam naa ne gars yi bu ñu samp pour ñu gañe seen gox goxaatee fu ne ci mbirum député et cetera yi ak yeneen ak yeneen.
Waaw, wàllum samp moom jamono ji dañ ciy tënk lu ndaw rek, ndax wàllum samp moom jamono ji sax ci moment bi ci la gëne, muy bu nawet bi dee am ba ndox laal suuf. Bu dee wàllum bayre, moment bi ci la gëne.
Waaw.
Bu dee samp équipe, moment bi ci la gëme. Bu dee tey jii da ngay samp sa bopp ngir yow tey jii rek, xam nga samp sa bopp du ñaankat kese ko war wala mbër kese ko war def. Nit ki war na di samp boppam ngir at moomu tey jii nii, bu dee 5 at la, at yooyu tey jii suñ borom defal la kàttan, defal la kaaraange, defal la ubbi la say buntu wërsëg, defal la bayre, ba yooyu yëpp suñ borom dina la ci defal loo xam ne tey jii loraange du la mën a dal. Léegi nag yii ma la wax, bu dee politique la wala muy leneen, yii ma lim yëpp ci heure bii la baaxee. Bu dee da ngay wut bayre, heure bii nga koy mën a amee normal. Bu dee da ngay samp dara wala samp liggéey wala lenn wala samp sa bopp ba kenn du la mën a liggéey, yii ma lim yëpp daje ci yow, heure bii nga ko mën a defe.
Ndax nawet bi buy ndox mi door laal suuf rek dafa nekk loo xam tey jii nii secret ci defoon daa bari. Beneen bi ci topp muy weeru tabaski bi. Bari na loo xam ne tamit ñaan lu ci daa gën. Ñaan lu ci lu mel ne wàllum pouvoir ak kaaraange gi yëpp dafa gën ci weer wi. Muy weeru tabaski wi ñu nekk. Weer wi dafa nekk weer woo xam ne bu nit ñi xamante ji njariñ la rek, Yàlla xam ne ku nekk da ngay dem di ñaanlu ci sa bopp ak yow noonu. Waaw, baax nay ñaanlu, baax nay julleeg yëpp daal, di ci def ay kii ak yoo daal. Wante lépp loolu ma la wax daal, lépp koo xam ne daal yitteel na la, incha allah bu ci déggee saa borom dina ko saafara incha allah.
Incha allah rabbi. Ñëw ci li nga xamante mooy ci côté nopp actuellement ni jamono ji ñu toll tamit, xam naa ne fi mu ne nii am na ñoo xamante ne ñu bari loolu da leen di soxal nag fi mu ne nii seen côté liggéey wala accident ak leneen, wala xale jigéen ñi bëgg jëkkër rek, ñi nga xam ne dañuy bëgg seen sëy dëgër, loolu ban taxawaay nga ci?
Loolu moom damay wax loo xam ne fii laa koy waxe, mooy message bi nga xam ne tey jii nii moom mooy dernier message. Wante giñal naa ko Seexul Xaddim, xam mosuma génn diwaat. Wante giñal naa ko Seexul Xaddim, koo mën a toll bu ma la noobalee, barke Seexul Xaddim, 2 semaines gisoo ko, boo ma waate ma jox la sa xaalis.
Ah.
Barke Seexul Xaddim, dama la wax loo xam sëriñ ñemewu ko. Billaahi wallaahi taala, bu ma la noobalee 2 semaines gisoo ko, jëlal sa xaalis. Barke Seexul Xaddim, dama la neex nga def vidéo sax ci internet bi ni kii xamul dara. Wante la ma koy fayee ko nag dafa cher.
Waaw.
Waaw, wante ku ma ko jox, bu la neex ma tegal la garanti fu ndaw sa nekk, barke Seexul Xaddim laa lay waatal ne noo ko bëggee dinaa la ko defale noonu. Am naa ci yoo xam ne bis bu ma la ko liggéeyal balaa ndaw see tëdd ci laal dana la woo. Barke Seex, am naa ci yoo xam bis bu ma la ko liggéeyee, Yàlla xam na ne ndaw si looy gën di kii da lay nopp. Xamal dox abu noob daanaka daan naa ko wax nii nit ñi duma ko liggéeyaloo, wante daanaka ay caaxaan laa ko daan def. Da ngay liggéeyal ko mel ne abu mi ndakate daa xemeem ndaw si.
Waaw.
Te dafa am noob yoo xam boo ko liggéeyalee nit ki, saa boo xëyee suba nit ki day gën a am ci yow cofeel. Te bu leen sëyut, bu dee tëkkoo ko farata, di ngeen jaxasoo mooy Yàlla. Léegi mooy Yàlla bi sëriñ gi da ci ami dóor, yow nga am ciy dóor, kee am ciy dóor.
Dëgg la.
Bàkkaar bi tasaaroo. Léegi nag bu dee da nga kaa defal 5 nit, loolu nag bàkkaar boobu nag Kenn attanu ko.
kenn attanu ko. Dëgg la.
Moo tax nag fu mu toll dañuy tuub rek di tudd Yàlla. Loo tax na daana ma jël noo bi. Waaye nag jamono ji moom jël naa ay engagement yoo xam ne képp koo xam ne wax nga ma ko, ma seetal la xam ne yow mi caaxaan tax laa jóg. 2 semaines bu saafaruwut woowaan ma, ma jox la sa xaalis wala nga def vidéo ni sëriñ bi nangam nangam. Kooku man maa ko wax.
Waaw.
Kon nag foofu la ni daanele suñ kàddu.
Waaw.
Di wax ni lii sax bokku nañ ci kii bi, wante dañ doon kii askan bi rek.
Waaw, dafay gaay laaj ko sax.
Waaw. Léegi daal nit ñi ñoon doon woo dina laajaat ci bis bi ak nangam, ñu génn di dalalaat xel yi, ndax man lii laa fi nekk. Saa bu Sénégal nekkee ci njàqare tiitaange ma génn dalal leen. Daan du ma leen tiitloo naa leen nangam nangam ak noonu, yooyu amul njëriñ.
Dëgg la.
Yooyu moom amul njëriñ. Docteur a ngi ni loo feebar feebar feebaroo lu mu garaaw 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 ba ngay gis Yàlla. Boo ñëwee day ree di waxtaan ak yow. Loolu moom mooy tax nit ki am feebar mën a tane, gëm ne feebaram bi da ciy tane.
Dëgg la.
Ànd boo ñëwee di fasi kanam di tiitloo waate day tiit.
Day tiit, dëgg la.
Tiitaange googu sax mën na kaa rey. Léegi nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di ñaanalaat Sëriñ Muntaxa Basiir Yàlla yàggal ko fi lool te di ñaanal tarix yëpp, Tijaan, Xaadir laa ñeseen ñëpp. Ñoo ngi daaneel suñu kàddu, lu jub lu nekk rek Yàlla la, lu dëng ñun jaam bi la. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf.